Bismillahi yanmulu bila manaahi wala intihaay. Bismillahi yanmulu bila manaahi wala intihaay. Bismillahi yanmulu bila manaahi wala intihaay. Hamdan li rabbi xayri murabbi xadama qalbi bil ihtidaa'i. La wazkari bila kufuri wa nasiri minhu fidaa'i. La wajrabi bila tirabi law khitabi ma jidai. Laka ridai, laka sanai, laka intijai ma jidai. Ya man zabani, ya man amani, amman jafani bima ridai. Asbil suduri, asbil qumuri, kasir khuyuri bila jidai. Ya man ajaba, man istajaba, habli ijaba bisanditai. Ya zal jamali, ya zal jalali, ya khayra wali safinu hay. Ya zal wuhudi, ya zal wujudi, kulli bijudi bila intihai.
Ato mbokku jullit, mbokku taalibe, ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp, rawatina ñi nga xam ne si ni ñoo ngi bàyyi xel F3S TV di fédération sant Serigne Saliou Mbacké. Tey jii ñu ñëwoon fii ci Xelkom war a siyaar Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Saliou Mbacké. Siyaar bi ñu koy def at mu jot. Ren nag ñu daal di ñëw fii Xelkom fas yéene ko fay amal, waaye tamit fàggoog suñu jëwriñ, suñu kilifa, muy Serigne Bassirou ibnu Serigne Takko ibnu Cheikh Mamadou Fadal. Ñu koy dénk suñu micro rek di ko laaj ci li nga xam ne si ne moom mooy siyaar bi Gis-gisam ci li nga xam ne si ne moom mooy siyaar bi ak tamit yëg-yëgam ci li nga xam ne si ne moom mooy siyaar bi. Sëñ bi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaara te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Tey di am mbégte bu baax a baax teew ci bis bi tey. Mel na ni am na yeneen bis yu ko jiitu, waaye it yàgg yàgg nañ cee bëgg a teew te Yàlla day ji la ko dogal. Mu doon mbégte moo xam ne wax dëgg Yàlla am nañ ci cant lool. Te ñaanal kuréel gi fi ñu bëgg a yàgg, suñu borom yeggale leen fa. Te it gis nañ bu baax a baax ni ñu doxalee ci seen tànk. Xanaa kay dañuy gën a yokk rek, waaye leen duñ ci wàññi wala di ko ci amut ci. Ñu ñaan suñu borom yeggale leen fu kawe rek, barke borom Tuubaa. Liggéey bi moom nii la rek, dañuy fexe defal suñu Tuubaa lu ñu mënul rek, ndax suñu Tuubaa moom ko defal loo mënul, mu defal la jomb. Kon nag nañ fexe nekk foofu rek tey yaatal suñu xol bu baax a baax. Kenn bañ a am leen looy jeexi jaaxal nit wala di defanteeg nit wala leen. Nañ def rek ngir sëriñ bi, ngir ak comme ak fay lañ bëgg, te wóor nañu ne sëriñ bi buñ ko liggéeyee mu fay ñu. Nañ tënku ci liggéeyal ko rek, sax ji dàkk rek te bañ a def leen rek. Am nañ mbégte lool nag ci teew tey ci bis bi. Teew nañ fi ngir Serigne Saliou, waaye teew nañ fi ngir Cheikh Mamadou Fadal. Ñoom ñaar it ku ne xamoon na seen diggante. Kon nag mbégte mu rëy la daal, daanaka xol bee fees, daanaka ba kàddu yi mën naa bañ bari. Ñu ngi sant bu baax a baax rek, ñu ngi sant bu baax a baax.
Daanaka kon foofu nga doge kàddu gi rek, muy teewal nañ fi Serigne Saliou, waaye teewal fi Serigne Fallou. Yaakaar naa li koy firndeel rek mooy fondation bi nga xam ne mooy fondation Sopp Serigne Fallou. Daanaka ñoom jegsi nañu léegi. Ñëwaay fi ñëwaay boo xam ne si ne ndeysaan ñëwaay bu xaw a takk lool la, ànd ak seen mbokk taalibe yëpp. Kon loolu day gën a feddali rek diggante Serigne Fallou ak Serigne Saliou. Foofu it boo ñu si mënee indil dara rek, ñu daal di koy barkeelu ci diggante ak Serigne Fallou ak Serigne Saliou.
Mbir moom nag daanaka daa doon lu xóot loo xam ne man mën naa koo bañ a nettali sax. Seen diggante daal lu yàgg la, ñoom ñaar jàppante woon ne xëy na nag ñun ñoo dem léegi-léegi ba réew mi jamono ji xaw a yàqu rek ba xamatul ni ñuy def, waaye diggante Sëriñ Saliou ak Sëriñ Fallu moom ku ci toogoon ci mag mu ko xam mu leeralal ko, boobaa bu ñu fi jógee ñun ñëpp dañuy gën a mën a jàppante bu baax a baax, xam ne lépp benn la rek. Boo xoolee seen yëngu ñoom ñaar benn la. Kon nag ñun war nañoo mën a feex ba liggéey bi lépp rek ñu yemale ko muy benn, sàkku ci seen i ngërëm rek. Loolu comme noonu ni nga ko waxee rek, man sax amaana foofu laa waroon liggéey, waaye Yàlla dogal na ma ñëw rek bëgg ànd ak waa daayira bi lépp ci liggéey bi rek. Ñun daal am nañu mbégte lool, sant nañ bu baax a baax, sant nañ.
Kon jërëjëf Mbacke, dañ lay ñaanal rek waa gudd fan ak wér rek, Yàlla defal la jàmm ak tawfeex, ndax wax dëgg Yàlla wàcce nga sa bopp lool, ñëw maase ñun ngir ànd ak ñun liggéey bi. Loolu nag day nekk contentement bu rëy rëy ci ñun. Kon nag Mbacke, amuñu sa fay, dañ lay ñaan rek Yàlla defal la jàmm ci sa barke maam, ci barke Cheikhul Khadim. Bég nañ lool, jërëjëf Mbacke Balla, jërëjëf, jazakallahu xayran, jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Waaw, kon ba tey ñu ngi ci siyaar bi nga xam ne si moom la waa F3S fédération sant Serigne Saliou Mbacké di def at mu jot. Tey jii nag ñu ngi feggoog benn soxna bu bokk ci soxna yu Mbuur yi, mu ngi tudd, mu ngi wuyoo soxna Mariama. Soxna Mariama, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax, Sëriñ Seexuna.
Soxna Mariama, li nga xam ne si ne moom mooy siyaaru ren bi, ñoo ngi lay laaj ba xam nan ak naka ngeen ci taxawee, yéen ñi nga xam ne si ne yéen soxna yi waa Mbuur.
Waa di dellu di santaat Serigne Saliou rek, di waxaat di jërëjëfati Serigne Saliou, di ko sant, di ko liggéeyal. Ziar bi nga xam ne nag moom la ñuy amal F3S chaque année, ren nag mu tombeeg bii ñu nekk si nag tëw a bàyyi depuis ba ñu amee date ba tey tooguñu di zone yëpp nag nekk si rek, ndax fas yéenee defal li nga xam ne sëriñ bi, li nga xam ne ndigal boo xam ne moom la ñu jox, sas nga xam ne mu sas ñu li nga xam ne mooy dëwlin yi, ñu nag dasee taxaw indi loo xam ne kawe na suñu jot, macha Allah, boole koo xeeb, di wax jërëjëf Serigne Saliou rek.
Maanaam di laaj tamit, maanaam li nga xam ne si ne dañoo jàppoon ne Touba la, ban jàpp ne Touba ba ñëpp xel yëpp demoon ci Touba, ñu daal di koy soppi mu nekkaat Xelkom. Yëg-yëg boobu noonu nan ak naka ngeen ko yëgee?
Ah, doolee sant rek sëriñ bi moom, ñun dañoo pare di ko déglu, fu mu ñu woo rek pare nañ pour fekki ko fa Mbàkke, parce que dañoo pare noppi jox ko suñu lépp nag, dagoo dogoo lépp ngir sëñ bi, fu mu ñu woo ñu fekk ko fa di ko liggéeyal, te Yàlla nañ làkk ngërëmam ci barke Serigne Saliou.
Allahumma amiin, barke Serigne Saliou. Kon lan ngay dénk sa mbokki soxna yi nga xam ne si ne ñu ngi si biir daara ji di F3S fédération sant Serigne Saliou Mbacké?
Ah, di leen dénk rek ñu jàpp taw bàyyi, ndax F3S moom franchement man de ma part, man dama ko jaral na ma lu nekk, parce que dama cee gis yokkute, dama see gis yokkute franchement. Di wax ni mbokku soxna ñu gën a jàppaat rek, di ñaan Yàlla nag mu saxal ñu si F3S, ñu am ci ay borom kër murit yu nekk F3S, macha Allah, ñu bañ see génn daal, barkeb Serigne Saliou.
Kon daal maanaam kon yokkute gi nga xam ne si ne soxna yi ñu ngi ko naan bu ñu duggee ci biir daara bi ñu ngi ci gis ak yokkute, kon yokkute googu yaa ngi koy gis.
Maa ngi koy gis bu baax, di wax ni Yàlla nañ ci Yàlla saxal daal. Gis nañ ci yokkute bu baax ci yoonu sëriñ bi, fooguñu woon dinañ dund ba yegg si fii, kon dañuy sant bu baax a baax a baax.
Bi may sa ñaateel yoon nga ñëw fii Xelcom?
Mën naa wax ay 4 ba 5 fois je pense, parce que mi ngi bëgg a bari te maa ngi koy sante sëriñ bi bu baax.
Merci beaucoup soxna Mariama, yàlla na la Yàlla defal jàmm ci barke Serigne Saliou, jërëjëf. Ndeye bokk ci membre fondateur yi nga xam ne si ne ñoom ñoo nekk ci zone Thiès. Soxna Ndeye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, jawriñ Seex.
Soxna Ndeye, fi ñu njëkk ci yow moom mooy naka ak naka ngeen waaje li nga xam ne si ne moom mooy siyaaru ren jii nii fële ca zone Thiès.
Waaj nañ ko comme niñ ko daan waajee si ziar yëpp, waaye defe naa que ne ren da cee raw si ni ñu ko daan waajee, ndax defe naa que ne sooy dikk si Serigne Cheikh am na benn waajtaay boo xamante ni que noonu nga war a waajee, mais waaj nañ ko waajtaayu murit, rawatina waajtaayu murit saadix ci bépp fànn nag.
Maanaam boo leen déggoon ren jii ñu ne siyaar bi Touba la, ba mu yàgg ñu ne waat Xelcom la, maanaam ñaar yooyu noonu ak waajtaay yooyu noonu nan ak naka ngeen ko waaje?
Waaw, ñun nag defe naa que ni waajtoon nañ ko si waajtaay yëpp, basé wuñu woon rek si Touba, fépp foo xamante ni woo nañ fa rek pare woon nañ pour fekk ko fa, pour fekk fa sëriñ bi.
Kon fi ñuy jeexalee ak yow rek mooy soxna Ndeye, F3S lan la def ci yow?
Waaw, mën naa ne F3S nag li mu def ci man bari na, ndax mën naa ne moo ma def tey nii ma mel. Su ma demee ba mel ni Yàlla ak jëmmi F3S la. Am na yenn melokaan yoo xam ne meloon nañ ko, waaye depuis bañ si duggee ba tey mën naa ne loolu changé na. Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla muy dolliwaat te gën ñoo góorgóorlu rek ci liggéey bi.
Lan ngay dénk xale yu jigéen ñu F3S?
Ñu gën a góorgóorlu rek te xam ne moom yoon bi am na tànki kanam waaye amul tànki ginnaaw. Amul kenn koo xamante ni mi ngi ci yoon bi mu lay ngay gis keneen di ko ñee. Dañ ñuy ñee rek waaye duñu ñee kenn. Nañ gën a góorgóorlu te gën a jàppaat liggéey bi, gën see laxasuwaat bu baax.
Soxna Ndeye, maanaam jamono jii ñuy wax ak yow tey jii di siyaaru F3S fédération sant Serigne Saliou Mbacké, ban yëg-yëg nga am jamono jii ngay waxee ak ñun?
Kontaan, mbégte rek la ñu siy am, ndax defe naa que ne ki ñu fiy fekk moom mooy Seexuna Seex Saliou boo xamante ni sotti na. Kon bu ñu ñëwee di ko ziar moom mbégte rek lañ siy àndal.
Jërëjëf soxna Ndeye.
Jërëjëf jëwriñ Seex.
Ko teewee déwén ci barke Serigne Saliou. Siyaaru F3S fédération sant Serigne Saliou Mbacké, tey jii nag ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy jëwriñ Serigne Fallou Mbacké Sow, bokk si jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñu organisation fële ca F3S fédération sant Serigne Saliou Mbacké son Touba ak Mbacké. Jëwriñ Serigne Fallou Mbacké Sow, ñoo ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi lay fay bu baax a baax sëñ Seexuna.
Jëwriñ Serigne Fallou Mbacké Sow, nan nga yëgee siyaar bi ak ban jàngat nga am ci siyaar bi ak ban doxalin ngeen doxalee ci li nga xam ne moom mooy siyaaru ren jii nii?
Waaw, am ci mbégte bu baax a baax, am ci mbégte ak tawfeex gu ñu si topp, di ñaan Yàlla mu sax ba dakk nag si barke Serigne Saliou. Di wax ne siyaar bi moom comme ni ko zone yëpp waajee rek la ko zone Touba waajee, rawatina organisation, ndax buñ ne ziar rek léegi amatul zone, léegi F3S mooy taxaw, fédération sant Serigne Saliou. Waaw, kon su ko defee ñu xam ne lépp loo xam ne si ne rek Ñun ñoo nit ni ngi koy waajal ngir siyaare ci sëriñam ab sangam. Wàcce waaj nañ ko, def nañ ko comme ni nga xam ne si ne moom la ko ñëpp di defee. Ñu ñëw siyaare si sëñ Cheikh te di ñaan Yàlla sunu siyaar bii sëñ Cheikh Yàlla def nangu ko mu nekk ziar yi gën ci ziar yi si barke Amadou Mbacke.
En tant que jëriñu organisation, ñu mel ne dañoo foroon ci weewu bay ñu ne siyaar bi dañ ko foogoon Touba ba jàpp ne Touba la, ñu nekkoon ci organisation yu méttee méttee métti ba à la fin ñu daan ne Xelkom la. Loolu noonu yan jàngat ngeen ci am ak it yan doxalin ngeen ci kii?
Xanaa sant Serigne Saliou rek, sant ko bu wér a wér si loolu mu am, ndax loolu jéego yi ñu jéego ñëw tu jóge Touba te mënoon a gàtt te jéego yëpp nekk tiyaaba, kon loolu ak sant Serigne Saliou la. Yàlla nag dogaloon na ne bépp zone boo xam ne si ne mi ngi ci daara ji fédération sant Serigne Saliou doon na waajal ñaari waaj caay, parce que bi ñuy waaj sax dañ doon waaj xabaan yaakaar naa léegi muy wàccaay xabaan ak Touba. Yàlla dogal na organisation bi nationale bi doon nañ waaj loolu, biñ ko waajee ba Yàlla dogal mu doon Xelkom, bu doon Touba nii lay neexee wala mu dàq lool sax nii, parce que préparé woon na ñaar yëpp. Waaw, te ñaar yëpp yemboon na pour bu lépp luñ buñ demee Xelkom baax na, buñ demee Touba baax na.
Maanaam kon suñu question bi mujj rek, maanaam ban jàngat nga am ci daara ji ak mbégte moo xam ne si ne maanaam saa boo ko xoolee nga gis ci biir daara ji?
Xanaa santaat Serigne Saliou rek, ndax jotaay boobu saa yoo gisee rek da ngay gis Serigne Saliou si ñoom, parce que liggéey Serigne Saliou rek moo leen ñor, si la ñuy dox, si la ñuy wax. Gars yi kenn xamul kan mooy jëwriñ wala kan mooy membre simple bi, chaque jour rek ñu ngi dox ci liggéeyal Serigne Saliou bi. Kon ñoo ngi sant mbooleem waa fédération sant Serigne Saliou ba tey, di sant fédération mooy suñ mbokk yi nga xam ne si suñ mbokk taalib yi nga xam ne si ne ñoo ñëwaat si jataay bi, ñëw teer bokk ci ziar bi, muy waa fondation sant Serigne Fallou. Yaakaar naa am na beneen bu mu fi gisaat, waa ànd liggéeyal Serigne Saliou. Kon ñoo ñëpp ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla te di ànd ak ñoom liggéey ba faaw nag, ba faaw.
Foofu tamit bëggoon nañu fi dugg mooy seen relation ak yeneen daara yi, ndaxte seen relation yéen ak yeneen daara yi bëgg nañoo xam nan ak naka ngeen koy doxalee.
Waaw, boobu it ñu ngi ciy dox comme ni nga xam ne si ne mooy ñoo xam ne dañoo bokk ab liggéey, parce que yeneen daayira yëpp si Serigne Saliou dong la ñuy liggéeyal, maanaam bu ñu xàccee jëm si Serigne Saliou la ñuy la dóor way jëm. Kon ñu xam ne képp koo xam ne si ne rek maanaam yaa ngi yor fédération wala fondation, nga xam ne ñëpp benn lañ, parce que ñoo bokk fu ñuy roote, te ñun ñëpp wallaay la nga si Serigne Saliou la ñuy rootee. Kon ñu xamee ko noonu, ñëpp ñu wàccee xol yi ànd nekk benn te xam ne Serigne Saliou la ñuy liggéeyal, te Serigne Saliou borom xol bu rafet bu set wecc moo ko mën a liggéeyal, waaw.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Fallou Sow, kon sant nañ la, gërëm la, di la ñaanal ñu fekk waat ay siyaar yu bare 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 saa su nekk ñu koy gën a jekku ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Jërëjëf. Tey ñu ngi feggowaat ak beneen soxna muy soxna Koumba Diouf, bokk ci membre F3 fédération Serigne Saliou Mbacké fële ca Son Dakar. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, jëwrin.
Soxna si, fi ñu njëkkee ak yow rek mooy nan ak naka ngeen waaje li nga xam ne si ne moom mooy siyaar bi fële ca Son Dakar.
Waaw, xanaa mbégte rek. Ziar bi waajal nañ ko ak niñ ko war a waajalee, ànd ko suñu jëwriñ ki war a ànd. Am mbégte mu rëy nag ñëw fekk si fii suñu sëriñ, suñu lépp, suñu yaakaar tey ak ëllëg di sëñ Cheikh Saliou. Mbégte rek lañ si am ak contentement.
Maanaam jamono yi ngay wax ak ñun, ban yëg-yëg nga am jamono yi ngay wax ak ñun ci siyaar bi? Ndaxte xasida yaa ngi jib, mbokk soxna yaa ngi durus, ñenn ñi yor seen ay kuréel def salaatu ala nabi, ban yëg-yëg nga am jamono yi?
Waaw, sant Yàlla rek, di sant bu baax bi ñu si Yàlla defee ay murid d'abord, boole ñoo sëñ Saliou, mu boole ñoo doom ji di sëñ Cheikh Saliou, ñu ciy am mbégte mu rëy. Fi mu ne nii seen xol dafa sedd, suñu yaram dafa daw, lépp nañu koy sante suñu borom kër yi nga xamante ne ñoo ñu tàggat si yoonu murid. Ci san am mbégte bu rëy, di sant bu baax suñu sëriñ, suñu sang sëñ Cheikh Saliou.
Kon F3S lan la def ci yow, lan la soppi ci yow?
Waaw, bari na, su ma koy wax sama yaram day daw, te damay xoolaat, damay santaat Yàlla lu mu sopp si man, sama jëmm d'abord, sama waxin, sama teggin, Ni may saafonteeg samay mbokki taalibe te li mu def si man bari na, dama koy sante suñu borom bi bu baax, di ko sante sama borom kër mi nga xamante ne moo ma tette ci yoon bi.
Lan ngay dénk sa mbokk soxna yi?
Waaw, di leen gën a wax ne rek ñu gën a xam ne rek nekk murit fierté la, rawatina nekk taalibe Serigne Saliou, rawatina suñu wasila mii di sëñ Cheikh Saliou. Ku ne xam na ne dafa boolewul dara ki wax, jëf lañ ko xam ci yoon bi ak tekk ak teey. Donc di mbokk sa soññ sama mbokk taalibe yi rek ñu gën a xam ne yoon boo gis dafa am njiit, waaye ku si nekk war ngaa mën a nekk sa njiitu bopp ci côté respect, ci côté comportement. Te taalibe dafa am lu muy firnde, boo xësee nekk taalibe murit dafa am yenn comportement yoo xamante ne moom la ñuy yittewoo ci yow. Ñu gën si bàyyi xel bu baax discipline beeg respect bi, jox ko jëwri nii, ndax jiitu dafa mënta ñàkk.
Jërëjëf soxna si, yàlla nañu Yàlla may siyaar jàmm ak salaam ak ñu fekk waat ko ay déwén yu bari ci barkeb Serigne Saliou. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax jëwriñ.
Aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ba tey ñu ngi ci siyaar F3S fédération sant Serigne Saliou Mbacké, ñu feggoog suñu jëwriñ Serigne Fallou, bokk ci fondation Serigne Fallou. Suñu jëwriñ Serigne Fallou, ñu ngi lay laaj lan moo waraloon teewaay bi ginnaaw bi ñu la nuyoo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Gannaaw ba nu sant Yàlla julli ci Yonent bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Yàlla guddal fanam dolli ko wér, nga xam ne ñu koy ñaanal mboolem xulafaawu Seexul Xadiim yëpp. Ñëw tey bi nag day loo xam si ni lu mënta ñàkk la, ndax fondation Serigne Saliou wala fondation sant Serigne Saliou bu ñu amee lu toll ne ab ziar général yëpp ci fondation Serigne Fallou def nañ la leen war, ndax ku ne xam ne diggante Serigne Fallou ak Serigne Saliou benn la, dara doxul seen diggante. Waaye teewaay bi nekk loo xam lu mënta ñàkk la, ndax day lu rafet. Wax dëgg Yàlla ñun dañ cee kontaan lool, ndax xëy na jamono xat na, mënoon ngeen a def seen siyaar rek dem, waaye bu ngeen taw ba ngeen def siyaar am xalaat invité ci ay fondation, rawatina nag fondation Serigne Fallou, te ngeen xam ne diggante Serigne Fallou ak Serigne Saliou benn la. Wax dëgg Yàlla loolu moom dañ cee bëgg lool lool. Waaw, moo tax bi nga ko daan yégee rek da nga daal di mobiliser mbooloo mi, ñu jàppande, ñu ànd ak ñoom ñëw. Ma feggoog sama jëwriñ Serigne Fallou Ndiir, moom jiite organisation bi, ak Serigne Bamba Cissé moom nekk ci communication bi, ak ñi ñu àndal ñëpp ba ci soxna yi. Waaye wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool, te yéen it amee nañ ak cant goo xam si wax dëgg Yàlla moom suñu xol lañ ko tibbee. Dëgg Yàlla ñi ngi rafetlu liggéey bu baax, Yàlla na ko Yàlla def bu bokk ci liggéey yi gën a kawe, te Serigne Saliou mi ngi liggéeyal nangu ko toppal ko, tey ñaan seytaane bañ ñoo mën a dara, Yàlla musal ñu ci seytaane bañ a naagu incha allah.
Waaw, dañoo gis kat wax dëgg Yàlla teewaay bi nekk teewaay boo xam si ne maanaam dafa bett sax, mën na ne dafa bett sax ñu bari, ndax déplace nit dafa yombul, ak tamit ni ngeen mobilisé woo daal di ñëw day nekk loo xam si dafa kéemtaane lool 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 ci ñi nga xam si ne ñoom ñooy waa daara ji di fédération sant Serigne Saliou Mbacké. Maanaam yëg-yëg bi ngeen am ak teewaay bi ngeen teew, yëg-yëg boobu noonu lañ bëgg a xam ban yëpp façon yëg-yëg la.
Waaw, loolu moom lu kawe la, ndax yaakaar naa bi ñu ko waxee, bi ñu ko yëgee ay bés ci lay toll, waaye bi ñu ko yëgee ci sens rek lañ daal di yaatal affiche yi, yaatal ko ba mu jàll ci daara jëpp, mbooloo ñëpp am nañ yéene ñëw, waaye xëy na bette gi, waaye moom suñ nekkoon loo xam ne luñ teel a yëg la, ay bis la ñu mobiliser ñu ñëw, ndax dañ ci am yëg-yëg bu kawe, ndax dafa yombut. Surtout nag bi ñu yëgee ne Xelcom lay amee, dañoo gën a amaat ak yëg, ndax yoo gëm ne Serigne Saliou moo ñu woo, ndax moo naa amee Touba wala mu amee Dakar, waaye bi ñu nee Xelcom lay amee, rawat na ñu ne Daaru Sakkoor lay amee, dañoo gën a am ak cant, dañoo gën a bég, ndax yaakaar naa jógee Touba ñëw ci Daaru Sakkoor moom ak cant donc moo tax suñu xol dafa seet loolu wax dëgg Yàlla. Moo tax daal daanaka dañoo mën a mobiliser ñi nga xam si mën nañoo ñëw ñëpp, ba ci soxna yi ñi ngi suñu gannaaw ñëpp ñu mën a ñëw ñoom.
Waaye suñ ko teewoon kii moom day nekk loo xam si moom du ngeen ñu fi jut daal, dañuy ñëw dalal leen, yéen a war, waaye dañuy ñëw dalal leen. Waaye nag xëy na ñi la ko Yàlla bëggee, waaye wax dëgg Yàlla moom suñu xol dafa sedd lool lool lool. Ba moo tax damay ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nekk loo xam si mu def ko loo xam si ni bu ñu fi jógee day nekk loo xam si lu fawxale doon, mu nekk loo xam si kóllëre gi dañ koy fas bu dëgër. Ndax ku nekk gis na diggante Sëñ Saliou Sëñ Fall nañ meloon, te diggante boobu la ñu fas yéene ànd ak yéen. Rawatina nag ñaari xalifa yi ñu Yàlla tombalanteel muy Sëñ Cheikh ak Sëñ Ebo, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp koo laaj Sëñ Cheikh Saliou wala Sëñ Ebo leen ci leen xam muy noppi tey jëf, xamatu leen ci leen. Rawatina tey bi ñu ñëwaatee ba ci pencum Sëñ Cheikh te bàyyi ko ci pencum Sëñ Ebo, moo ay ndam la rek, moo tax yow bëgg lool. Jërëjëf.
Am na ay kàddu yoo xam si ni kàddu cant la yoo xam si ne waa fédération bi ñoo ñu ko yónnee. Wax dëgg Yàlla ñoom it seen xol dafa sedd lool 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 ci teew bi nga xam si ne teew ngeen fi ànd ak ñoom liggéey bi, amuñu seen fay. Kon ñoom it dañ leen di ñaanal rek Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay jéego yi nga xam ne si ne tamit moom ngeen doxee fële ca Touba beeg si fii ci Xelkom, Yàlla na nekk ay yiw, Yàlla na nekk ay yiw ci barkeb Serigne Saliou. Saa su nekk rek liggéey bi nga xam ne si ne ñu ngi ko ànd nii, ñu ànd ko di ko ànd di ko ànd ba ëllëg yowmal xiyaam, kenn bañ cee yëg boppam, kenn bañ cee beew, kenn bañ cee jàdd lenn, seytaane ba ñëw mënal dara. Kóllëre googu it wax dëgg Yàlla ñu ngi koy fasante bu baax a baax a baax a baax a baax, te naan nag yëm fii incha allahu rabbi. Jazakallahu xayran.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ jëwriñ. Xanaa kon dañu jàll ci sa jëwriñ organisation rek moom it.
بلا انتهاء مدى الخبير والكبير ما لا يبور من اللقاء
Benn jëwriñu soxna yi bokk ci membre communication bu Son Touba ak Mbacké muy Soxna Diouf. Soxna Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay jëwriñ.
Soxna Diouf, waa Son Touba nan lañ waajalee li nga xam ne si ne moom mooy li nga xam ne si ne moom mooy siyaaru ren jii nii fii ci Xelkom?
Waa di santaat Sëñ Saliou bu wér a wér, di waxaat jërëjëf Serigne Saliou. Waaw, wàccaayu moom def nañ ko si ni mu waree yëpp, si anam yëpp tamit, wax dëgg Yàlla. Waaw, di santaat sëriñ bi ndax ku xool mbooloo mi nii ni toogee, seen taxawaay, seen pas-pas, xam ne lépp loo xam ne ni wàccaay wi laaj na ko rek def nañ ko. Ba tey ñu ñëw fii si sëriñ bi sàkku si ndimbal, andi suñu àddiya tam sàkku ñaan.
En tant que membre communication, seen liggéey métti woon na wala métti woon, ak yan jafe-jafe ngeen daan dajeel ci li nga xam ne si ne moom mooy siyaar bi?
Waaw, loolu moom dañuy sant Sëñ Saliou bu wér, ndax liggéey bi méttiwut, ndax ñi ñuy waxal dañuy sawar lool sax si ñu wax ak ñoom bu baax a baax, ndax boo waxee day yàkkamtee jëf, loolu moo tax liggéey bi méttiwut.
Maanaam li ñuy mujjee laaj moom mooy Soxna Diouf, ndax F3S am na lu mu soppi ci yow, waaw wala déet?
Dégg ma.
Ndax F3S am na lu mu soppi ci yow, waaw wala déet?
Waaw, santaat Sëñ Saliou bu wér a wér. Foofu moom dañuy santaat Sëñ Saliou bu wér, ndax F3S bi ñu siy dugg amaana am na nuñ meloon, mais ku ñu xool tey xam ne am nañ yokkute bu wér a wér a wér a wér, te grâce à F3S.
Maanaam kon lan ngay dénk sa mbokk yi nga xam ne si ne duggaguñ ci biir F3S?
Waaw, du leen soññaat bu baax ñu ñëw tàbbi si daara ji, ndax F3S dugg jaruñu la, dugg texe la, dugg gën la, raw say maas, raw say moroom ak Sëriñ Saliou.
Lan ngay dénk sa mbokk soxna yi nekk ci biir daara ji, sa mbokk soxna yi nekk biir daara, lan nga leen di dénk?
Waaw, li ma lay dénk mooy ñu gën a sàmmaat warumaay daara ji, gën a takkaat seen laxasaay, te xam ne fi ñu nekk mooy lépp. Ñu gën a xamaat li ñu nekk mooy lan, mu liggéeyee Serigne Saliou bi, ndax ñoo volontaire nekk ay saalixat, te saalixat daa am noo war a melokaanoo, donte ñu ngi si di leen soññaat ñu gën see nekk bu baax a baax.
Jërëjëf Soxna Diouf, Yàlla nañ ko fekke déwén yu bari ci barke Serigne Saliou.
Jërëjëf.
لسان سوري من بعد سيري من غير ماء إلى سلامي وبكلامي بلا ملامي ولا خلاف وبلساني مع اللسان لمن كساني زوال الله.
Ñu feggewaat ak jëwriñ ju mag, sama xarit, muy Ahmadou Bamba. Ahmadou Bamba, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax, suñu jëwriñ ba seexu naa.
Di rafetluwaat bu baax a baax a baax li nga xamante ne moo di liggéey bi nga xamante ne F3S amal na ko fii si Xelkom, fas yéene koo jébbal Serigne Cheikh Saliou. Ñu ngi lay siyaar bu baax Fall Yaram.
Ndeysaan, jërëjëf Ahmadou, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo jëwriñ ñu féete Son Mbour. Ahmadou, naka la waa Son Mbour doon waajale li nga xam ne si ne moom mooy siyaaru ren bi?
Waaw Fall, ñun de daanaka dañ ko daan waajee rek lañ ko waajee ren. Waaw, ndax liggéey bi moom daanaka avant la, pendant ak après. Te lépp loo xamante ni ne maam jëm na si jumtuwaay moo xamante ni moom la ziar bi yittewoo muy diwliñ gi, def nañ ci bépp yitte boo xamante ne ni maanaam nu mu gën a yaatoo rek, lépp loo xamante ni si ak dox la wala si maanaam gis mbokk taalibe yi nga xamante ni maanaam amal nañ njariñ sëriñ bi, ma ñi nga xamante ni ñoo di génne seen alal di ko def si ñàkku sëñ bi, dugg nañ fa ngir xettali leen, ngir ñu bàkkeelu si liggéey bi nga xamante ni moom moo di diwlin gi nga xamante ne moom la ñuy fas yéenee jébbal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké.
Ndeysaan, ba tey ñu ñëw foofu noonu, maanaam siyaar ak diwlin, lan moo waral diwlin gi ci siyaar bi? Lan moo tax ngeen taamu diwlin bi ci siyaar bi?
Waaw, loolu nag xam naa suñu jëwriñ yi ñoo ñu ko gën a xam bu baax, waaye li ma si mën a tënk daal moo di am ndigal lañ si am. Ñëwuñu rek jëf ko si suñ coobare bopp ne dañuy yóbbu diwlin Xelkom, waaye ndigal lañ si am, waaw.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou, siyaaru ren bi ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, yëg nañ si loo xamante ni dama am fédération sant Serigne Saliou, képp koo xamante ni yaa ngi fi woon daaw, xam nga ni yokkute am na. Waaw, ndax li Sëriñ Tuubaa daan wax rek, sama tey bu nekk day gàccal sama démb, loolu dafa feeñ si fédération sant Serigne Saliou. Bu ñu xoolee ñun ñi nga xamante ni ay anciens membre lañ ba léegi nii, maam nga xam ni kenn du Serigne Saliou daal. Waaw, ñun ñoo ngi koy doolee sant bu baax daal. Kàddu yi.
Nañu sant Serigne Saliou rek ba aljana. Jërëjëf Ahmadou, yàlla na yàlla defal jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërëjëf sama waa ji.
بين جبل وكمي ثم نهاية من سما خير وجود ثم إلى رئيس الكرامة بسرا.
Waaw, ba tey tamit ñu ngi fàggowaat ak jëwriñ, suñu jëwriñ muy jëwriñ Abdou Salam Tine, di jëwriñu fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou Mbacké. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Ok, sëñ Cheikhouna, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ziar bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, di ñaanal suñu borom defal ñu jàmm ak tawfeex ak sëñ Tuubaa.
Jërëjëf jëwriñ. Kon fi ñu tàmbalee rek mooy lan moo waral tey jii seen teewaay fii ci siyaar fédération sant Serigne Saliou Mbacké?
Waaw, li waral teewaay bi rek mooy dañoo bokk benn rab woo xam ne moom la ñuy diir di ko jam. Rab woowu nag mu di Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, moom moo ñu boole, nga xam ne moom la ñuy liggéeyal. Damay wax ne ñun ñi tuddoo Serigne Saliou, kenn ci ñun rek bu xewlee fu mu woote rek dañ fay dem, rawatina nag F3S fédération sant Serigne Saliou di amal seenu siyaar fii ci kanam Serigne Cheikh ibnu Serigne Saliou mi ko fi toogal ci daaraam ji di Daaru Sakkoor fii ci Xelkom. Loolu tawfeex la rek ngir bëgg liggéeyu sëriñ bi yaatu rek. Yàlla dogal ñu jox ñu ci cër, woo ñu ci itam, mu jaar ci yow mii Serigne Cheikhouna, nga jaarale ko ci jëwriñ Serigne Mourou agsi ci ñun, nga xam ne suñu teewaay day war ne teewaal nañ fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou yëpp. Suñu teewaay fii daal mooy dañoo am leen luñ bokk te mënuñ koo séddoo. Ay nit nag buñ bokk leen loo xam ne mënuñ koo séddoo, dañ koy bokk sàmm, te liñ bokk te mënuñ koo séddoo kenn dong la, mu di jëmmi Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, bokk na ci suñu teewaay fii tey jii.
Kon nag maanaam li ñu ci delluwaat rek mooy maanaam bi nga xam ne si ne ñëw ngeen ci daara ji di fédération Serigne Saliou Mbacké ci seenub ziar, ban yëg-yëg ngeen àndal?
Waaw, yëg-yëg bi ñu àndal moo di yëg-yëgub ay taalibe ñoo fi ñëw fekk fi ay taalibe yoo xam ne seen jaayante gépp dañ koo jël jébbal ko Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Ndax ku teew ci ziar bi gis seen jëf ji, waaye gis nii ngeen àndandoo ak bëgg sëriñ bi nga xam ne am ngeen ko ci pas-pasu maanaam ñi nga xamante ne bi dañ doon xare Badar àndoon ak Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam, ak ñi nga xamante ne bi dañoo àndoon ak Serigne Touba doon ko fekk ci gànnaar ak ci dëkk yi fasantikoo yi sëriñ bi demoon. Loola mooy wan jotaayu tey bii nga xam ne bu neexoon sëriñ bi ngeen fekk ko Touba siyaar ko fa, Waaye tawfeex jëm leen ci bëgg a defal nag mooy mu ñëw fii ci suufus Xelkom, nga xam ne sëriñ bi da koo tànnoon ngir jaamu fi Yàlla ak liggéey, ngir lim fi amee di ci jox Sëriñ Touba addiya. Tey sëriñ bi ñëw fii ci Daaru Sakkoor ngir ngeen ko fi siyaare. Loolu tawfeex la ak yëg-yëg boo xam ne li Sëriñ Saliou wax ci Xelkom ne képp ku fi fanaan génn guddi rek, maanaam sa àdduna jag na ba pare, la ca des nag mooy da ngay dimbali say bokk rek. Yëg-yëg boobu lañ am bi ñu ñëwee fii ak kontaan bu wér a wér a wér daal moom lañ fi yéegee daal tey jii.
Dégg ci ne maanaam ko ñàkk ñëw Xelkom wóorut.
Déedéet, Xelkom moom maanaam képp ku tuddoo Serigne Saliou wala nga nekk murit wala nga wax ashhadu an la ilaha illallah anna muhammadu rasulullahi, ngay dégg Xelkom te gëstuwoo ko ba ñëw fi, maanaam man mën naa laa jàppe ku xamul dara. Xelkom pàkk la boo xamante ne bi ko Serigne Touba Serigne Saliou di sos, jaamu Yàlla ak liggéey, comme ni Serigne Touba waxee woon ne bi mu sanc Touba kat da koo sancoon daw nit ñi ak daw li nekk ci loxol nit ñi, da koo sancoon muy dëkkub jaamu ak kaayu Yàlla di ci wéetal Yàlla. Pàkk bii nag di Xelkom, kenn lañ mas a xam ku ko moom mu di Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke. Kenn mësu koo moom ku du Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke. Waaye Serigne Touba Serigne Saliou, Serigne Touba waajaloon na ko ngir ne moo war a moom Xelkom gi, ngir lenn taxoon mu waroon ko moom mooy defar fi ay nit yoo xamante ne bii dañuy génne nekk ci lu ne ci àddina. Ba pare it bu ci yemoon foofu rek neex na, waaye da cee fàggu ne képp koo xam ne teg na fi tànkam rek ci addunaam ak àllaaxiraam, maanaam saafarawu na. Kon ñàkk a ñëw Xelkom moom yaakaar naa defet la ci képp koy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah anna muhammadu rasulullaahi.
Macha Allah jëwriñ, kon kàddu yi leer na tey rafet na, di amaan nañ mbégte mu yaatu di la jottali rek ak kàddu yi cant yoo xam si ne jugee na ci F3S Fédération Serigne Saliou Mbacké. Ñu leen xamal ne sant nañ leen te gërëm nañ leen, di leen ñaanal tamit jàmm ak tawfeex, aajo ju faju, mbir mu jub, xewal yu bari lool te barkeel. Di leen ñaanal tamit aussi jéego yi ngeen jox ba egg si fii nii, yàlla na ko Yàlla def ay yiw ci barkeb Cheikhna Cheikh Saliou Mbacké. Jërëjëf jëwriñ, jazakallahu xayran, yow ak mbokk taal bi nga àndal yëpp, jazakallahu xayran, jërëjëf jëwriñ, jërëjëfati.
Dafa am lu ma fàtte woon, mooy comme man maay jëwriñ ji rek, bi ñu boree ñëw dañ ñoo booleeg ñu am pas-pas ci daara ji, ku ci mel ne jëwriñ Abdou Ndiaye mi ñu dendeel, muy ak ku am taxawaay ci daara ji, ak mbokki soxna yi, soxna Maguette ak soxna Jaara ñu teew fi. Kon liñ leen di sant di leen gërëm mooy tawféex gii ngeen ñu boole, ngir ne am nañu yëg-yëgaat xam ne ñun ay alali Serigne Touba Serigne Saliou lañ, te Serigne Touba moo ñuy liggéeyloo. Ñoo ngi lancé am na appel mboolem ndaw ñi fu ci waaye mën a nekk, na nga dem gëstu ji fépp foo xam ne dañ fay liggéeyale Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, fu mu mën a doon ak ci foo mën a bokk nga liggéeyale fa Serigne Touba Serigne Saliou. Ndax ñun li ñu Serigne Saliou fàggul moo ëpp doole fuuf ci àdduna ak àllaaxira. Kon fépp fu ndaw mën a nekk rek na dem gëstu ji fu mu mën a jaayante liggéeyale fa Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ci mboolem fondation yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jazakallahu xayran, jërëjëf.
قل لنا ولا ينهك مالا يا من تعالى عن سراكي زد يا خدايا ببيدايا ننسيك يا خير موجي أنا بمن عليه حسني بلا خلاي.
ينقاد لي كل من رام الكرام ولا أرقد ينقاد لي كل من رام الكرام ولا أرقد ينقاد لي كل من رام الكرام ولا أرقد يا رب نجنا من الشيطان وجولة الجيران والسلطان، وكلنا بسر على الوقود وظالم وعابد النسود وتارك ذي فرق تدمير وكل تلميذ وزبنير، وبالدعاء يصرف البلايا وبرجاء يجلب العطايا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ومنزل السماء والدواء من أمر عباده بالدعاء ليرفع به عن البلاء، ثم على من عيش من سلسمات يبنو بلا بوت وفاس بالخواب محمد طبيبنا الأكيم أزكى سلام ربنا الكريم والآل وصحب سوي العلاء مغدا جسن أسخام الاستفاء. هذا وإن يمس الأوجاع متغير لون المجيب داي وذكير إمام الدرر قد مسني غدوراني مددا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فضرنا بجاه الخير العالمين الأكرمين ثم بيمن رمضان العظمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا ومن إيماننا وتجاوزنا وأنزلا يا ربنا خيرا نحام مكان ما نخاف من شر نحام وسل للحق من الحق المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين وسل للحق من الحق المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين وزل للحق من الحق المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين. علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم ودرق لم يلو ساتي جالب النيران أو جالب العارين في الخسران لم يمنعني درر نار دنيا واختصني باقي بخير سنيا ملكني ما لم يبيع عني وخادني بقاؤه بالمن كرامتي كتاب من رفعني بي إلى الجنان مصنفاني مع مماتا قد نفوذا وللدواء ذا خوتا في ذا إلا ذوان انتهاء الموت لا نفوذ كلها بالفوت لم تنعني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي موت الذين كابدوني بدل من موت ندي ما نعاني جدل ترضي عن الموت البقاء لا يحيي أبقاني الله لوجه الله كفاني الباقي ممات ثرمدا وبالبقاء يسر أمدا كفاني الباقي ممات الثرمدا وبالبقاء يسر أعمدا. للخالد الوجور والمسار بالغير والجذب والإنسان. للخالد الوجور والمسار بالغير والجذب والإنسان. للخالد الأجور والمسالئ بالطير والجسم وإني سالم. للقادة الوجور والمسالئ بالطير والجزم وإني سالم. Addi Sëriñ Saliou.
Ci Yàlla la ilaha illallah. Abu Rijal la ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah. Fall Njaga la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Lamp nga neel bi Bamba taal. Leeral nga réew mi yaay Kamal. Yàlla nga nu dolli Fall ay ngëneel. Cheikh Ibra Fall amul moroom. Bàkk na mbër roy su moom. Leeral na penku ak soowam. Moo xam ne yoon ba ñuy doxee. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Abu Rijaalu laay. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rabbana. Abu Rijaalu laay bin guur Fall dabula Cheikh Ibra. Cheikh Ibra dab nga leen jiitu leen. Maam Seera Fall dab nga leen, dab nga leen, dab nga leen jiitu leen. La ilaha illallah ya Rabbana. Abu Rijaalu laaye gënu guur Fall dabula Cheikh Ibra. Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ya Rabbana Cheikhina Serigne Saliou fu la guur Faal di dabe Faal ilalay Faal ilalay la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rabbana Abu rijaalu laaye ginu guur Faal dabula Cheikh Ibra la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha Faal illallah. Jarama Cheikh Saliou sunu yaakaar. Jarama Cheikh Saliou ñun nu ngi ñaan di dellu ñaan Fall Serigne Cheikh Mbacke Ibnu Serigne Saliou mu yàgg fee. Ñun de nu ngi ñaan, ñu ngi ñaan di dellu ñaan Fall Njaga sunu maam Zaale Yàlla taxawal ko te wéral ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha Fall illallah Fall. Addiya Serigne Saliou.
وسغل لمن كل بقي سارة لغالي دندن صوتني عند سرسارة لو سناي واري وانين بلا شغات مسعد لي من بري ريمان سارة لله كل لا دابان ما أكرمة من أرض غرنا في أجام من سارة إن الذين إلى سرسارة قد قصدوا زيارة الفارق دارين أو سارة إن الذين إلى سرسارة قد قصدوا زيارة الفارق دارين أو سارة ربي بما يساق الأسان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد رجا. حمدي لرب الكريم لا شريك له وساتي اليوم نورا ساتي الملا محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل بكلا أدعو إلى الذي أمام واهبه لجملة الخلق ما يختار من بدا نجيت جل ومن وكرمني تكريم عبد وكل من لغى البرية رحمن وبجميع الخلق رحمة يني عن سر من أرغانه كلا خصومة مصافا عن كل من سرتي وترغمي خلق يا من جاد بدا يا مالك الملك يا من جل القادي الخرج من الوراء يا قادي الردى موت من القلب من درري بجاه أفضل من لله قد رجا موت ما خنق الغرب من درري بجاه أفضل من لله قد رجا.
Baax a baax, xëy na kàddu yi may yëkkati kàddu yi mbooloo mi la, muy kàddu yi cant ak kàddu ñaan. Xëy na mën naa bañ a bari. Mbooloo mi dañoo ñëw tey siyaar si, andi suñu àddee. Xëy na léeg-léeg ñu gëj fi, waaye gëj gi jëmm yi rek a fiy gëj, waaye xol yi ak xalaat yi ak pas-pas bi ak yéene ji yëpp fii la sax. Ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax Mbàkke, nga yàgg fi lool te ànd ak wér, yàgg fi lool te ànd ak wér Mbàkke. Ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Mu mel ni liggéey bi yebbu na bañ andi ko, muy àddee joo xam ne dëwlin la ak ay xasida ak kaamilu alxuraan boo xam ne mbooloo mi ñoo ko bind ci seen loxo, moo nekk noonu. Leneen li ci topp mooy mbooloo mi ñoo ngi lay ñaanal bu baax te di sàkku ci yow ñaan, nga ñaanal ñu suñ mbooloo mi bokk ci mbooloo yu mucc, mbooloo mi mucc ci mbooloo seytaan, àdduna bañ cee am yoon, bànneex bañ cee am yoon, bakkan bañ cee am yoon, te lépp lu ñuy jëf ñu jëf ko ngir Yàlla te bañ koo jëf ngir dara. Di ci sàkku ci jëf ji, di ko liggéeyale Serigne Saliou ci toolam bii te di ko ànd ak yow. Di ñaan nga yàgg ci kanamu mbooloo mi lool te wér. Mbooloo mi ñëpp ñoo ngi la koy ñaanal te di sàkku ci yow nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax, nga yàgg ñoo jëfa digal ñu di ko jëfe, te ndigal loo ñu digal ñu matale ko na nga ko bëggee ci barkeb Serigne Saliou. Barab bi mën na ko Yàlla. Mbooloo ñëpp sant nañ ko, gërëm nañ la, te ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Taxawaay it rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax. Kon loolu moo nekkoon kàddu yi nga xamante ne bi mooy kàddu mbooloo mi, ñu santoon ma ne ma naa ko jotalee ci sëriñ bi. Kon loolu mooy kàddu yi, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm, di wax ne mbooloo mi nag am mbooloo la moo xam ne fi ñu nekk dafa fasantikoo, ndax am na ñu bàyyi koo Mbuur, am ñu bàyyi koo Thiès, am ñu bàyyi koo Touba, am ñu bàyyi koo Ndakaaru, am ñu bàyyi koo Pout, am ñu bàyyi koo Njaareem ak Mbàkke, am ñu bàyyi ko Tiwaawan Pël. Waaye nag ñëpp seen pas-pas mooy liggéeyal Serigne Saliou, te xam nañ ni it yaay buntub Serigne Saliou fii. Kon lépp lu ñuy def rek ci yow la ñuy sàkku ndigal, te di la ñaanal bu baax a baax a baax Mbàkke, jërëjëf.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo akub siyaar, te di ci teg ak cant lool.
Ne ko xam naa mboolem yoon yi ngeen mas a ñëw fi am nañ ci mbégte. Mboolem yoon yi ngeen mas a ñëw am nañ ci mbégte.
Nee na mboolem yoon yi ngeen mës a ñëw am nañ ci mbégte.
Waaye tey de mbégte mi yokk na lool.
Mu ne waaye tey de mbégte mi yokk na lool.
Naka jekk ci liggéey bi rek ngeen daa nekk, moo leen daa tax a jóg.
Mu ne naka jekk ci liggéey bi rek ngeen daa nekk, moo lee daa tax a jógit.
Waaye tey jii nag.
Mu ne waaye tey jii nag. Da ngeen a indaale ci liggéey bi loo xam ni moo gën a soxal ki ñuy liggéeyal, mu di alquranul karim.
Li ci baax rek mooy su fekkoon te ne mbind moo waaye li ngeen bind ci seen loxo bopp la yokk na ko xayma.
Mu ne li ci dàqit bu fekkoon ni mbind mool yii baax na, waaye bi ngeen bind ci seen loxol bopp yokk na ko xayma.
Ñu ngi leen di sant.
Mu ne ñi ngi leen ciy sant.
Te di leen ci soññ nag.
Te di leen ci soññ.
Ni
Mu ne nii mu leen daan soññ ci xasaayid yi.
Firndeel ngeen ne yéen a ngi ci.
Firndeel ngeen ni yéen a nga ca.
Alxuraan ji itam.
Alxuraan ji itam.
Joxe ngeen ci firnde.
Joxe ngeen ci firnde.
Kon liggéey bi li ci gën a itteel borom.
Mu ne liggéey bi nag li ci gën a itteel boroom.
Mooy li saa borom ittewoo ci jaam ñi, suñu borom jaam ñi.
Mooy li saa boroom ittewoo ci suñ moroomi jaam ñi rek.
Mooy fas yéene di ko jaamu.
Mooy fas yéene di ko jaamu.
Te di ci fas yéene jiital ak xam.
Te di ci fas yéene jiital ak xam.
Waaw, bu ngeen demee.
Mu ne bu ngeen demee.
Noo ngi leen soññ ci.
Noo ngi leen di soññ ci.
Xam lu
Ci xam lu masaa'ila diine yi.
Waaw, waxoon naa ko fi, mooy kenn ku ci nekk.
Mu ne defe na ni waxoon na leen ko fi, mooy kenn ku ci ne.
Góorgóorlu ci faraa'idul ayni.
Góorgóorlu ci faraidul ayni.
Faraa'idul ayni mooy jaam yi nga xam ne.
Mu ne faraidul ayni mooy jaamu yi nga xam ne.
Jaam mënu ko yóbbaale moroom.
Daanaka jaam mënu koo yóbbaaleel moroomam.
Mel ni julli
Mooy lu mel ni julli.
ak waajtaay yi ko
Ak wàccaay yi koy jiitu ci laab. Xam ndox mu laab te mën a laabal. Xàmmee ko.
Bu ko defee nag ya ca topp dal
Mu ne bu ko defee yee ca topp doog a ñëw, muy lu mel ni jàpp ak sangu ak yani deme.
ko jara def. Loolu bu ngeen demee na ngeen ci gën def yitte.
Mu ne yooyu bu ngeen demee na ngeen ci gën a def yitte.
Lu jullit gàtt gàtt àlluwa,
Mu ne lu jullit gàtt gàtt àlluwa,
loolu war na ko gànnaayoo.
loolu war na koo gànnaayoo ci xàmme.
Waaw, maa ngi maase sant saa borom
Mu ne noo ngi maase sant sun boroom
te di leen ko sant leen.
te di leen ko santale nag.
Li ngeen toll ci ak ndaw,
Ndax fi ngeen toll ci ak ndaw,
bari na ci ñoo xam ne
bari na ci ñoo xam ne
ittey àddina ak bakkan ak
ittey àddina ak bakkan akuk cànkute yóbbaale na leen.
yóbbaale na leen. Yéen nag bu ngeen góorgóorloo
Mu ne yéen nag bu ngeen góorgóorloo xëcc seen bopp
ci seen bopp ba te yooyu, maa ngi leen sant la saa borom
ba të yooyu, mi ngi leen ciy santale sun boroom
te toroxlu te di ko ñaan
tey toroxlu te di ko ñaan mu gën noo musal
gën noo musal ci lépp loo xam ne gënalu ko
ci lépp loo xam ne gënalu ko tey ak ëllëg ci barke borom Tuuba.
tey ak ëllëg ci barke borom Tuuba. Di ko ñaan kenn ku nekk ci ñun ñi
Di ko ñaan kenn ku nekk ci nun ñi fa yéenem toll
fa yéeneem toll ci yéene jaamu Yàlla
ci yéene jaamu Yàlla
ak jaamu Yàlla boo xam ne dañ koy jaaral ci liggéey Sëriñ Tuuba.
ak jaamu Yàlla goo xam ne dañ koy jaarale ci liggéeyal Sëriñ Tuuba. Kenn ku ci ne fa itteem toll,
Fa itteem toll, Yàlla na fa saa borom yóbbu ak manam
Yàlla na fa sun boroom yóbbu ak manam
te yóbbu fa tawfeex yi mu jëfe ko nag
te yóbbu fa tawféex yi mu jëfe ko nag te sellal ko
te sellal ko te saa borom nangu ko
te sun boroom nangu ko te gërëm ko
te aar ko ba ñu ci am
te aaral nu ko bañ mucc ci am ruur.
Nekk de mel na daanaka yéen ñi ko ci gën di mag
Mu ne fi mu nekk daanaka mel na ni yéen ñi ka ci gën di mag
weesu ko di ndaw.
weesa guddi ndaw.
Bu fekkee ba taw
Waaw.
taw bu weex feeñu borom dara rëccu ko.
Mu ne mag ñi dañ daa wax ne bopp bu fekkee karaw gu weex feeñagu ca, boroom dara rëccagu ko. Mu ne kon nag mën na ni loolu yi mu wax ni
Ci ay mag ci yéen, ñi gën a doon ay mag ci yéen, ba tey ci limu ndaw lañ.
ñi gën a doon ay mag ci yéen ba tey ci limu ndaw ñi lañ bokk rek.
Kon dara rek.
Kon nag dara rawu leen.
Li ma ciy jublu rek mooy sëñ bi dafa wax ne koo xamante ne
Mu ne li mu ci jublu, sëriñ bi dafay wax ni koo xamante ni
am na foo xam ne danga faa toll
am na foo xam ne danga faa toll
te bari bari lu la rëcc ci sa wàllu diine,
te bari lu la rëcc ci sa wàllu diine,
boo góorgóorloo dabu ko,
boo góorgóorloo dabu ko, Yàlla mën na la koo jox.
Yàlla mën na la ko jox. Wàllu àddina yi noonu la mel.
Mu ne wàlluk àdduna ji it noonu la mel. Mu ne kon nag nañ fedd li laxasaay gën a góorgóorlu ci suñ diine, suñ àdduna itam
Góorgóorlu suñ diine, suñ àddina itam, wutiin wi nu sellal ko
wutiin wi nu sellal ko
te yaakaar ci Yàlla te doon
te yaakaar ci Yàlla te doyloo ko.
Waaw, képp koo xam ne saa borom boole na la ci njabootu sëriñ bi,
Képp koo xam ne sun boroom boole na la ci njabootuk sëriñ bi,
lépp lu war a jafe ci lu ñuy wut ci lu baax, saa borom beral na ci mbar moom yombal ko.
lépp lu war a jafe ci lu ñuy wut ci lu baax, saa boroom beral na la ci mber mum yombal ko.
Loolu moo Moo ko sàkku.
Mu ne loolu moom moo ko sàkku.
Moo ne.
Moo ne.
Yassir jamia allasi arju wa atlubuhu.
Yasir jamia allazi arjo wa atlubuhu.
Hatta akuna xariran
Xata akuna xariral ayni jaslaana.
Wax ne yasartali jumlata ma
Waxit ne yasartali jumlatama tansara Ala siwaay.
siwaay. Ara man xasira.
Yaa araman xasira. Mu ne kon nag loolu fàggul nanu lépp lu jafee am ci lu baax, buñ ca amee ak dogu
Ci daje ndimbalu saa Borom.
Daanu ca dajeek ndimbalul sun boroom.
Kon liggéey bi ngeen liggéey.
Mu ne kon liggéey bii ngeen liggéey.
Liggéey yi nu liggéey la.
Liggéey yi nu liggéey.
Yéen kenn la ci yéen rek.
Mu ne ndax kenn la ci yéen rek.
Yàlla ko saa Borom nangu.
Yàlla na ko sun boroom nangul, gërëmal nu ko, yokkal nu ci kàttan ba ñanu saa boroom booleel
Ñoom lañu sosoo.
Nga xam ni ci ñoom lañu sosoo.
Koo xam ne saa Borom nar naa dogal mu sosoo ci ñun.
Ak koo xam ne saa boroom nar naa dogal mu sosoo ci nun, yërmande Yàlla ak ndimbalam, Yàlla na ko ci sun boroom sédd ci jëf yi ngeen di jëf. Allahumma amin.
Xataayu
Mu ne kon xataayub waxtu wi
nan topp rek.
Nañ cof rek te tënk nag kàddu yi.
Wër leen
Mu ne na leen wër ni day.
Li ngeen def rek li ngeen def rek.
Mu ne nii ngeen def rek la.
Mooy war
Mu ne mooy wan ginnaaw saytaane ak bakkan ak àddina Te jublu ci Yàlla rek.
te jublu ci Yàlla. Ci de loolu dong moo ñu fi bàyyi.
Mu ne fii de loolu rek moo nu fi bàyyi.
Ki ñu fi indi loolu rek la fi nekk woon.
Ki nu fi indi it loolu rek la fi nekke woon.
Yéen ñi fi fekk ñu jàppale ci loolu ngeen nekk.
Mu ne kon yéen ñi ko fi fekk di ko ci jàppale, ci loolu rek ngeen nekk.
Taxul ndimbal faaw.
Yàlla nañ ci taxoon ndimbal faaw. Allahumma amin. Maa si nangu ñaan. Amin.
Yàlla nga fi yàgg. Yàlla nga fi yàgg lool.
Yàgg fi loolu tànn.
Yàgg lool.